Tabaarakallah, Abul Abbas dab nañu ci plateau bi. Ñu nuyu la rek, Abul Abbas.
Ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu jotaay bu tedd bi yëpp.
Macha Allah.
Di nuyu suñu télévision bi, waaye xaasatan émission bi di Keppaaru Mag Ñi. Ñoo ngi nuyu suñu zakir yu mag yi. Di nuyu mboolem jullit ñi ñuy déglu rek. Ñu ubbee noonu di jéggalu itam ci tardement bi.
Macha Allah, ñu ngi la koy jéggalu bu baax a baax, fa tabaarakallaahu. Xam naa ni bala ñoo dugg ci waxtaan bi, Abul Abbas, tur boobu yaa ngi ko jëlee ci sa turandoo Seexuna Tijaani Sérif. Lan moo waral Abul Abbas? Dafa amoon doom yi tudd Abbas wala lu waral loolu?
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Baal ma rek, balaa ñuy commencé ma nuyu suñuy kilifa. Mun nañoo jiital ci ki nga xam ne moom mooy représentant wu xalifa bi fii, di Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw.
Ñu ngi koy
nuyu, di nuyu waa xadara bi foofu noonu yëpp. Waaye di nuyu président Ansaruddin, di suñu papa, di suñu mag, di suñu xarit, muy Cheikh Mika Diaw. Ñoo ngi nuyu mag ñi fi nekk ñëpp. Waaye di jiital ki nga xam ne ci at fii ci Thiès moom mooy magu fayda yi, te moom mooy waajuru Cheikh Medoune bi, muy Cheikh Baye Mar.
Cheikh Baye Mar.
Koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk fanam ak wéram.
Amiin yaa rabbal.
Ñoo ngi nuyu suñu xalifa di Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi, mi nga xam ne moom moo tuddee boppam xaadimul ummati. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu imaamul akbar Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, di nuyu suñu porte parole di Cheikh Mouhamad Mahi Cissé.
Macha Allah.
Ginnaaw loolu, Abul Abbas yi, buñ demee ci Maghrib, Maroc, ñoom dañoo tàmm rek képp ku tudd Ahmad ñu koy dàkkantelee Abul Abbas. Du wut ne dafa am doom bu tudd Abbas, ndax Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu amul doom bu tudd Abbas. Waaye dafa bokk ci aadaay waa Maghrib, ku tudd Ahmad dañ lay woowee Abul Abbas, comme ni nga xam ne ku tudd Muhammad dañ lay tuddee Abu Qasim, ku tudd Ibrahima tamit ñu tuddee la Abu Ishaq. Loolu aadaay arab la. Moom nag loolu moo ko lawee. Li tax nag tur bi màgg mooy buñ demee ci Ibnu Arabi al Xaatimi ci Futuxaatil Makkiya, dafa ne woon borom jamono nga xam ne moom la ci moom la wilaaya du tëjee, Abul Abbas dañ ko koy dàkkantalee. Moo tax dàkkantal boobu noonu am solo lool.
Macha
Ñun itam Yàlla def suñu waajur tuddee ñu Cheikh Ahmad Tidiane, waaye Yàlla def tamit turu Abul Abbas bi moo gën a law.
Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral gu am solo gi. Am na solo ndax ñu bari dañoo jàpp ne Cheikhul Tidiane dafa am doom tudd Abbas. Kon leeral yaa ngi noonu. Tabaarakallaahu. Ñu dugg nag ci Seex al Islam.
Macha Allah.
Tey moom la ñuy waxtaane nag.
Macha Allah.
Waaw, tey moom la ñuy waxtaane, may jikkoom, xam-xamam, jëfinam, doxalinam, ngir ñi nga xam ni ñoo ñëw ci gannaawam te xamuñu fu ñuy jaar, ñu mën a roy ci ñooñu. Kooku ñuy waxtaane muy Seex al Islam laa bëgg nga ñëw ci.
Macha Allah, laaj nañ koo xamante ne moom mooy mawduul zaman, maanaam temu jamono.
Temu jamono.
Ndax benn borom xam-xam ci taalibe Cheikhu Tidiane yi la, teewlooguma tur bi, dafa wax ci benn téere mu ne: alkaamilu min arrijaali laa yurafu bi maqaamin wala yataqayyadu bi. Mu ne ki mot ci góor Yàlla yi kenn du ko xamee benn maqaama, te kenn du ko tënk ci benn maqaama. Waaye tamit duut koo xam ne dafay dund jamono, bu deewee dee na. Waaye dafay dund njëkk jamono, dund jamonoom, waaye muy continuer di am ay résultats. Kooku mooy Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Moo tax mu woy ci saariman, mu ne zamani fi makaani wa makaani fi zamani. Mu ne man sama jamono mooy sama barab, sama barab mooy sama jamono. Te Yàlla sàkkul lu dul temps ak espace. Lu fi munti nekk yépp, xataa doomu aadama yi ci loolu la ñuy dund. Yàlla kese mooy kiy dund ci al aana daaim. Boo demee ci suufiyanke yi am na lu ñuy tuddee al aana daaim, mooy la présence éternelle. Kooku Yàlla rek la. Waaye keneen ku dut moom yépp da ngay dund soit passé la wala présent wala futur.
Dëgg la.
Waaye bàyyi nag mu ne man zamani fi makaani wa makaani fi zamani, sama jamono mooy sama barab, sama barab mooy sama jamono. Loolu moo waral ma ni moom mooy mawduu zaman, moom mooy temu jamono bu munti nekk. Maanaam jamono bu munti nekk, boo waxee bàyyi rek dafa mel ni indi nga ki ci yey. Waaye tamit dafa am lu doy waar, mooy émission bi ba ngeen koy def, ñu ngi ko def ci weeru rajab.
Wax nga dëgg de.
Rajab nekk weer wu rëy lool ci lislaam, njëkk lislaam sax ci jaahiliya, parce que weeru rajab am na lu ëpp 80 tur.
Dëgg la.
Te boo xoolee ñett yi kese ñoo rot ci sunna ci xadis yu wér, mooy al asab, al asam ak rajab. Waaye yi des yépp da ngay gis ne jaahiliya lañ ko tuddee woon. Waaye mu nekkoon weer wu am solo ci ñoom lool. Daawuñ ci xare, dañ ci doon tabe, daawuñ ci toppante yu bëri, dañ ci doon baalante ay bor. Yooyu yëpp dafay tegtale weer woowu noonu weer wu kawe la. Waaye doy na kaweem ñaari mbir. Benn mooy alquran tudd na ko, waaye tamit julli ci la wàcc, te jaamu Yàlla yi amul bu gën a rëy julli. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtaan bi jaam bi di am digganteem ak boroomam ci.
Ci julli kese la. Waaye nga gis ne Yàlla wax na ci Alquran ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard, mu ne minha arbaatun xurum. Arbaatun xurum yooyu noonu mooy zu qaadatin, zu xajjatin, muharram ak rajabul fard. Kon Yàlla tudd na weeru rajab, waaye tamit mu am ngëneelu julli wàcc si. Weer woowu noonu nag nga xam ne màgg na lool te am kéemtaan yoo xam ne mën naa am ñëw ci après. Baye Niass radiyallahu anhu ci weer woowu la gane àdduna. Waaw, Baye mu ngi gane àdduna ci 15 fan ci weeru rajab. Ngeen ñuy woo pour ñu waxtaan ci Baye ci weeru rajab.
Loolu de xawma ko woon.
Loolu lu rëy la. Baye Niass, li may wax rek ne weer wi dafa làkk ay mbir yu garaaw. Moo tax taalibe Baye yi boo gisee bu rajab jógee rek nga gis ñuy woy benn woyu Cheikhaani man na abba naan haaja fi lqalbi kulla shajwin dafinin mawlidu cheikh inda Tayba Ñaseeni.
هاج في القلب كل شيء دفين مولد شيخ عند طيب يساني. هاج في القلب كل شيء دفين مولد شيخ عند طيب يساني. برزت من خشايا قيس بدالي زفرات منوتة بأنيني.
Radiyallahu anhu, macha Allah. Loolu Cheikhaani mën na abba moo ko woy Baye. Kii dégg arab bu déggee woy bi danaan comprendre wul, parce que Cheikhaani dafa ne haaja fil qalbi kullu shajwin dafini, fëll na ci sama xol bi bépp naqar-naqar, bépp xat-xat. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mawlidu cheikh inda Tayba Ñaseen, ndax li Baye gane àdduna Tayba. Loolu ça colle pas. Dañuy wax ne ah, juddoog Baye Ñas mbégte la war a doon, juddoog Baye Ñas yaatu la war a doon, fatxu la war a doon. Lan moo tax sa nëx-nëxi xol di am? Loolu il faut nit ki comprendre lan mooy munasabatu nas, mooy lan moo waral mu wax loolu. Dafa ànd ak Baye Ñas radiyallahu anhu ba Tayba Ñaseen. Baye joxoñ ko fi mu gane àdduna, ne ko huna maqsatu rasi, maanaam man fii laa gane àdduna. Cheikhaani xool barab bi moo ngi ràpp, barab baa ngi tilim, barab bi ñu ngi ko sàggane. Loolu mooy yee xolam ab naqar. Mu ne yow mawlidu cheikh, yow juddog cheikh bi, xanaa gaa yi xamuñ ne ci yow la feeñee kulla siinin wa raa'in wala kulla raa'in wa siinin, maanaam sirru yi yëpp ci juddu gi la génnee. Ba pare gaa yi di sàggane ba barab bi mel ni.
Allahu akbar.
Ginnaaw gi nag ba ko nit ñi déggee xam ne tamit am nañ sas, ci lañ dem defaraat barab bi, toppatoo ko tuuti. Waaye loolu moo waraloon Cheikhaani di woy loolu. Baye Niass moomu noonu nag radiyallahu anhu, am na ci sama benn woy ba ma doon woy chaque rajab, fa lillahi alhamdu, léegi mot 5 at dama ciy def benn qasida. Ci biir qasida yi am na benn bayt may woy naan jamaa al jawaamia mufradun min mufradi, wala jamaa al jawaamia, naam, mufradun min mufradi min afradil afradi haa huwa afradu. Ma ni Baye Niass jamaa al jawaamia, boole na mbooleem lu ñuy boole. Boo xoolee Baye boole na zahir, boole na baatin, boole na sharia, boole na xaqiqa, boole na xam-xam yëpp, maanaam lépp lu nit ki war a am pour mat nit, Baye Niass radiyallahu anhu dajale na ko. Moo tax ma ne jamaa al jawaamia, lépp lu ñuy dajaloo rek daje na ci moom. Te fekk nag mufradun min mufradi, moo ngi ko jëlee ci yenent bi nga xam ne kenn la, jëlee ko ci Cheikhu Tidiane mi nga xam ne kenn la, mu tuuru ci moom mi nga xam ne tamit kenn la ci jamonoom. Ma ni tamit min afradil afradi, maanaam mu ngi ko jëlee ci benn bi gën a tóol ci benn yi. Foofu li ma bëgg a wax mooy que ne rajab, ñetti weer yi ma waxoon, zu qaada, zu xajja, muharram, ñetti yi ñoo takkaloo. Waaye rajab dafa beddeeku. Weer bu beddeeku boobu noonu, ki beddeeku ci jamonoom ci la gane àdduna muy Baay. Waaye boo xoolee Yàlla nee na inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, n'est-ce pas? Yàlla nee na 12 mois mooy at ci man. Mu ne ñeent yi maa leen xormaal, te ñeent yi laa wax am na ci benn bu beddeeku. Boo xoolee laa ilaha illa Allah, xarf yi fa nekk 12 la. 10 xarf ak ñaar moo nekk ci laa ilaha illa Allah. Te yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li gën ci li ma wax maa ngi yenent yi ma jiitu yëpp mooy laa ilaha illa Allah. Léegi nañu xam ne laa ilaha illa Allah mooy lii musal nit ki safara. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man qaala laa ilaha illa Allah daxala al janna wa in zana wa in sariq. Saxaaba yi ne ko wa in zana wa in sariq, mu ne ko wa in zana wa in sariq. Mu Abu Zar la, mu ne waat ko wa in zana wa in sariq, mu ne ko wa in zana wa in sariq raghma anfi Abi Zar. Yenent bi dafa ne képp ku ne laa ilaha illa Allah gore nga ci safara, même bu dee da ngaa njaaloo, même bu dee da ngaa sàcc. Saxaaba bi mbir mi rëy ci moom, ne ko yenent bi même bu njaaloo, même bu sàccee? Mu ne ko même bu njaaloo, même bu sàccee. Mu ne ko même bu njaaloo, même bu sàccee? Mu ne ko mu neex la ak mu naqari la, même bu njaaloo, même bu sàccee, bu nee laa ilaha illallah dugg aljana. Kon baatu laa ilaha illallah gore la ci safara, n'est-ce pas? Laa ilaha illallah boobu noonu làkk 14 ci xarf, waaye mu am ci ñeent yoo xamante ne ñoom ñooy Yàlla xormaal tamit, mooy baatu Allah.
Allah.
Laa ilaha, laa ilaha illa Allah. Baatu Allah bi boo ko dindee ci laa ilaha illallah amatul benn maana.
Wax ko dëgg.
Boo ne laa ilaha illa nga yem fa, amul benn maana. Waaye boo indee allahu bi mu am maana. Boo dindee lépp tamit nga garder allahu bi ba tey mu am maana. Moo tax Yàlla ne qulillah summa zarhum fi xawdin yalabun, waxal allah nga bàyyi leen ci seen caaxaan yi. Dafa mel ni li nekk diggante allah bi ak li ko jiitu yëpp caaxaan la. Moo tax Shibli doon wax ne maa manaani an azkura bi laa ilaha illa allah illa li an laa amuuta fi bahri nafi qabla an asila ila bahri l isbat. Shibli allah allah rek la doon zikaree. Ñu ne ko yow lu tax doo wax laa ilaha illa allah te moo gën? Mu ne damay ragal ma dee diggante bi may wax laa ilaha illa balaa may egg ci allah bi ma dee foofu dugg safara, loolu laay bañ. Mu ne te Yàlla nee na qulillah, ma wax allah. Waaye bi gën a doy waar, nee nañ la allah ñeenti xarfu la, ñetti ya takkaloo, laam laam xaasaxiir, benn bi dafa beddeeku. Benn boobu beddeeku dafa mel ni moo ngi tegtale waxdaaniyatullah, mooy aliful ahadiya, pour wan la ne Yàlla moom dafa wéet. Moo tax itam mu génne ki ko war a xamle ci jamono, mu doon ku génn ci weer wu wéet itam, muy Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon nañu xam ci weer wu màgg googu noonu lañ nekk.
Macha Allah.
Baye Niass nag radiyallahu anhu, bu ñuy ñëw ci moom rek mën nañ ñëw ci première mooy lan mooy sensu existence Baye. Nit koo gis am na mission spéciale boo xam ne kii li moo ko tax a jóg. Baye nañ ko laaj, Baye lan moo la tax a ñëw? Baye dafa ne awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri. Man awjadani, Yàlla daf maa amal xaqan ci dëggantaan, li jabril kasri, pour ma jàng damm-damm bi. Damm-damm bi mooy lan? Mooy li dox diggante nit ak Yàlla. Li dox diggante nit ak Yàlla. Yow jullit bi xam nga ne Yàlla moo njëkk lépp, moo mujj lépp, moo feeñ ci kaw lépp, moo nëbbu ci biir lépp. Yàlla moo la gën a jege lépp, gën a rëy lépp, gën a feeñ lépp. Waaye ba tey Yàlla am na lu dox sa digganteeg moom ba gisoo ko, xamoo ko.
Wallaahi.
Baye Niass loolu la ñëw dindi. Moo tax mu ne awjadani xaqan li jabril kasri, mu ne fa innani wakiilu sirri sirri, man maay représentant wu mbootu mbóot mi. As sirru huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbóot, mbóot buñ la nee mbóot rek xamal ne yenent bi la. Suufiyanke saa ñu la nee sirru, moo tax Yàlla du ko tuddee fële naan ko Yaasiin wal qur'aanil hakim innaka la min al mursalin. Yaasiin boobu noonu borom xam-xam yi nee na li muy firi mooy yaasiina sirrillahi fi hadrati haahutillahi qabla al qabli innaka la min al mursalin. Yow mi nga xam ne yow yaay mbootu mbootab Yàlla bi ci péyu Yàlla bi ñuy tuddee haahut, xamal ne bis bu ñu demee ci naasut da ngay nekk yenent. Am na ñu ko firee noonu. Waaye gis nga mu ne ko wa innani wakiilu sirri sirri, man maay représentant wu mbootu mbóot mi. Mbóot bi mooy yenent bi, mbootu mbóot bi mooy Cheikhu Tidiane, man maay représentant wu Cheikhu Tidiane. Moo tax fayda bi Baye Niass indi, fayda Tidiane lañ koy tuddee, parce que Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu moom moo wax ci ifadatul ahmadiya, bu ñu demee ci page 40, Cheikhu Tidiane mu ngi wax mu ne tati faydatun ala ashaabi hatta yadxula annaasu fi tariqatina afwajan wa tati hadihi alfayda wannaasu fi gaayati ma yakununa alayhi min addiq wa shidda. Cheikhu Tidiane mu ne faydu dana ñëw bàyyee ko kenn ci samay taalibe. Mu ne bu faydu bi di ñëw dafay fekk ne nit ñi ñoo ngi ci xat-xat ak jafe-jafe. Zahiran wa baatinan yëpp dañ koy gis. Bu ñu xoolee 1930 ci la crise économique mondiale bi gën a rëy ci la amoon. Kon zahiran nit ñi ñu ngi woon ci jafe-jafe, waaye baatinan nit ñi ñu ngi woon ci jafe-jafe, ndax namm nañ Yàlla, xiif nañ Yàlla, bëgg nañu am Yàlla, xamuñu ku leen mën a jegeel Yàlla, xamuñu ku leen mën a jox Yàlla. Baye Niass radiyallahu anhu ci la faydu boobu noonu wàcc ci moom. Te Cheikhu Tidiane moo ñu ko digoon. Kon nañu wax ne Baye Niass radiyallahu anhu, bu fekkee ne dañuy wax ci mission wam, mission wam du dara lu dul delloowaat jaami ci seen cosaan, ñu xam kan mooy Yàlla. Bu fekkee ne nag dañoo woon nar a wax Baye ci ay aspects yu bëri, Baye Niass géej la. Fu ñu dugg yëpp dina nekk foo xam ne dinañ fa mën a jëriñu incha allah.
Macha allah, tabarakallahu. Tàmbali bi am na solo, yal na Yàlla fay la ci barke yonent bi. Da nga lim ñeenti weer yoo xam ni dañ cee wax ni kenn du ci xuloo, kenn du ci xeex. Yonent bi su musaana di xare ba weer bi ñëw, day teg ay ngànnaayam, ndax kenn amul droit xare ci. Kon lan ngay wax maanaam ñi nga xam ni tey xamuñu loolu, nga xamal leen ni weer wii, weer bi weer wu araama xeex la, weer bu araama xuloo la? Waaw.
Xam nga Yàlla subhanahu wa taala ci biir ci aaya ba mu jeexee dafa ne falaa tadlimu fihinna anfusakum, bu leen tooñ seen bopp ci weer woowu noonu. Waaye comme que nit ki buñ lay laaj, da nga war a tontu ci honnêteté intellectuelle ci alquran. Yàlla dafa wax ci alquran mu ne bu leen xeex ci weeru xare yi, mooy weeru xara, weeru yu muharram yi, bu leen ci xeex. Mu ne lu dut buñ leen songee. Kon nañ xam ne tamit jullit bi mun naa am buñ ko songee, mun naa am droit wu fayu. Waaye Yàlla moom dafa ne rajab, zu qaada, zu xijja, muharram dafa xaraam ci jullit bi mu Yëkkati ci xare moom mu provoqué ci xare dem xare ji, loolu dafa xaram ci moom. Waaye bu ñu delloo ci histoire, dinañ gis ne weeru rajab xare am na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xare am na ci jamono Salahuddin al Ayyubi, waaye toujours day fekk ne dañ leen a attaqué. Bu boobaa dafay war ñu répliquer. Hatta Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu mu ngi wax ci benn bayta, mu ne: li anna nabiyya al hashimi dahra ma gaza bal yasadda udwanan wa radda dalala. Mu ne Yonent bi moom musta xare, musta jug rek dem xare, loolu musta am. Mu ne nit ñi ñoo koy song, mu ñëw répliquer. Ginnaawam nag, ci xilaafatu Omar ak Aboubacar, di nga gis jullit ñi dem songu xare, waaye c'est pas au nom de l'islam. Loolu tamit ñu bëri nañ ko comprendre. Dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a gëmloo jullit ñi ne islam dafa tasaaroo bi xaddi sayf, ci jaasi guerre. Déedéet, amul benn dëkk laa wax ci kaw suuf boo xamante ne l'islam ba mu fay dugg guerre la fa duggee, amut. Li des nag mooy mun naa am fekk intérêt état lay doon. Comme que ñoom état islamique la ñu yoroon, bu ñu xeexee ak yow nga ne c'est au nom de l'islam, mais non, dafa fekk ne yow yaa violé seeni intérêt, ñu ñëw xeex ak yow foofu. Bañ la xeexee nag ba not la, comme que ñoom ñooy mujj occupé sa territoire, bu boobaa l'islam moo fay dund. Waaye nañu xam ne shariatul islamia, shariatul muhammadiya woote wut benn yoon ci xare jëm ci l'islam. Yàlla dafa wax aaya bu leer nañ ne laa ikraha fi diin, forcé moom amut ci diine. Kon nañu xam ne ñun ñëpp ne weer wii ñu nekk ni du weeru xare naam, te itam bàkkaar dafa bon ci mboolem weer, waaye wax xasatan ci weer.
Ci weer wii la rawee.
Ci weer yi la rawee. Bàkkaat dafa mel ni gis nga buñ la nee weeru koor dañuy multiplier yiw yi. Noonu la itam bàkkaat dafay gën a rëy ci weeru koor. Loolu boo koy joxe exemple nii rek, tey par exemple am na ci ay lieux yoo xamante ni mën nga fa ñëw nga jël sa benn mouchoir rek sànni, donte ne xam nga baaxul. Baaxul fenn, mais am na fu muy gën a bone. Dafa mel ni nga ñëw ba ci palais présidentiel, nga jël sa mouchoir nga mouché wu nga sànni ko. Noonu lay mel. Dafa am ay barab yoo xam ne def fa lu baax ni muy kawee, def fa lu bon noonu lay gënee yées. Am ay waxtu yi tamit yoo xamante ne def ci yu bon noonu lay gën a yéesee. Bokk na ci rajab bii ñu nekk ak Ramadan ci la bokk, waaye ashhurul xurum yi ci lañ bokk. Mooy magi rakki tabaski, tabaski ak weeru tamxarit.
Macha Allah, jërëjëf Aboul Abbas, yàlla na Yàlla fay la. Xam naa dinañ ñëw léegi ci faydu bi, incha Allah nga duggal ñu ci waxtaanal ci. Su ko defee ñu bàyyi Cheikh Medoune.